Awa Wade laa tudd, gérante salon Gandiol Coiffure. Waa, en fait nekkoon nag Pape Modou Fall, directeur d'emploi, moo ma jox ñii pour ma former leen 40 personnes. Formation bi nekk aussi 12 mois. Non, 40 personnes yi ñuy formé ci salon bi lañ leen formé, Gandiol Coiffure. Ñu nekk groupe de deux. Waaw, non, chaque jour dañuy ñëw, chaque jour dañuy ñëw, incha Allah. Ñii dañuy xëy, ñii gont. Buñ paree, incha Allah, dinañ leen defal composition, dina am devoir aussi. Ku ci pare, dinañ la jox sa attestation de coiffure. Incha Allah, incha Allah, parce que ñun duñ la former rek bàyyi la noonu nga dem. Suñ la former, dinañ la utal fi nga xam ne di nga fa nekk, wala buñ gisee ku bëgg, dinañ la proposer que ne ñii fii lañ jaar, Gandiol Coiffure lañ jaar, pour ñu mën leen jël utal leen ay liggéey aussi. Waaw, message bi mooy que ñoom am nañ sens, parce que ñun en fait bi ñuy def coiffure, man bi may jàng dañ ma doon fay, dama doon fayal sama bopp, mais ñoom Pape Modou Fall directeur moo leen di fayal. Kon donc war nañ góorgóorlu foofu, parce que amuñu ci lenn lenn lu ñuy dépensé wala yooyu. Ñëw heure, wàcc heure, jàng, xam di la yëkkati. Vraiment loolu la woon.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Seen Ndeye Mbissine Faye, madame Badiane, formatrice en coiffure. Waa, fii nii ñun dañ fiy former élèves yi ci coiffure. Lépp loo xam ne rek dañ koy def ci coiffure rek, dañ koy jàngal élèves yi fii nii. Bàyyiwuñu tamit côté esthétique bi tuuti, li nga xam ne mooy maquillage, pédicure, manucure, yooyu noonu yëpp dañ ciy former tamit xale yi. Waaw, lépp loo xam ne daal coiffure laaj na ko rek, dañ leen koy jox fii nii, macha Allah. Fii moom, macha Allah, képp kuñ fi formé nga daal di génn ak sa diplôme, macha Allah, lépp loo xam ne rek soxla nañ ko ci coiffure rek, di nga pare pour liggéey boobu noonu, incha Allah. Ñun nag li ñuy gën a xam ne ñun moom la ñuy gën a am problème parfois mooy que ne au niveau de Diourbel, coiffure mën nañ ne dox na comme doxut, ndaxte gëdd biñ ko war a jox joxuñ ko ko. Waaw, te war nañoo gën a mën a ñoŋal liggéey bi, ndax liggéey la comme liggéey yëpp. Waaw, liggéey la comme liggéey yëpp. Moom moo tax man su ma sañoon ñu gën a delloo njukkal li nga xam ne mooy coiffeur yi ak coiffeuse yi. Waaw, ndaxte métier la boo xam ne métier bu am solo la, te foo toog nga daal di koy def. Waaw, nekkul métier boo xam ne kat dina la sonal comme da ngay doon marié, mu doon métier boo xam ne kat dina la déranger sa néegu sëy wala dara, ndax même boo nekkee sa kër nga doon coiffeuse, nga mën yow sa métier, foo mën di nekk rek mën nga fa liggéey, macha Allah. Li nga xam ne nag moom moo ñu gën a sonal nag mooy yenn saa yi dañuy am ay difficulté ak li nga xam ne moom mooy salon yi, nit ñi tamit heure yi ñuy ñëw. Loolu noonu moom lu ñu sonal la, ndax yenn saa yi da ngay war a solal nit mu toog ba benn heure bi mu doog a yegg si, fekk yaa ngi amaat yeneen client, affaire bi day saturé, day xat. Waaw, moo taxoon bu ñu sañoon tamit nit ñi tamit bu ñu leen di jox heure, ñu war a defar seen ay bopp, ñu respecté heure boobu noonu surtout. Waaw, Pape Modou Fall moom dañ koy jaajëfal, di ko sant, macha Allah, ndaxte li nga xam ne mooy métier coiffure, métier yëpp sax laay wax, dugal na ci loxoom bu baax a baax, ba képp koo xam ne rek jeune nga, nga bëgg def sa formation wala boog nga bëgg a liggéey, macha Allah, taxaw na ci bu baax a baax. Ñu ngi koy gërëm, di ko sant, waaw, di ko ñaanal Yàlla nag mu gën a yokk tamit loxoom. Waaw, ndaxte ndimbal tamit moom du doy. Waaw, ndimbal du doy, macha Allah. Ñu ngi koy gën a encouragé tamit, di rafetlu bu baax initiative bi nga xam ne moom jël na ko pour jeunes yi.
Awa laa tudd, sant Fay. Waaw, Pape Modou Fall moom li mu def dafa dimbali ñi nga xam ne dañoo bëgg jàng te amuñu moyen, ndax kuy jël nit fekk muy toog defu dara, nga jël ko doo ko fii di ko fayal muy jàng coiffure, yaakaar naa kooku nit ku baax la, ndax école yi koy jànge li ñuy laaj am na ñoo xam ne amuñu moyen. Kon bu la Pape Modou Fall jëlee indi la fii pour yóbbu la pour nga jàng rek, pour man nit ku baax la, te nit ku baax la nit ñiy wër. Di ñaan Yàlla nag lii mu dugg, Yàlla na ko suñu borom may ndam. Waaw, am na yaakaar ne bu ñu ci paree, bu ñu Pape Modou Fall poussé, dinañ jàll,